Waa ndugg de ren cher moom, dafa cher trop, prix yi moo tax njaay mi xaw a yéex, waaye daan na gën a gaaw nii daal. Waaye sant Yàlla daal, bagage yi jaay nañ ko, waaye mi ngi dem daal. Daan na gën a yomb nii, waaye ren moom dafa cher, cher, seeraay bee tax mu xaw a yéex daal, waaye yéex trop. Poora amoon na, waaye dafa cher, mi ngi kilo 2000 francs, yomb kilo 2000. Yomb tamit dafa cher, daan naa, waaye ren amul. Liñ ci amoon benn jour rek lañ ko jaay mu jeex. Yomb amoon na, waaye jeex na, waaw. Période nawet bi la, parce que période nawet carotte yi day ñëw ba manqué, parce que carotte bi carotte importé la, mi ngi jógee France, te li ñu koy jëndee moo cher, moo tax prix bi kilo bi mi ngi 1000 francs, sachet baa ngi 8500, 9000. Looloo tax mënut a yomb daal, te clients yi dëkk bi amul xaalis ni mu war a doxee di ko doxe. Waa ñi ngi ñëw nag, waaye bu baax a baax moom ñëw nañu, ndax parce que ndugg mi jeexoon na ba ñu yoraat beneen, ñëw nañ bu baax. Cere ji moom dañ koy bomb rek ba mu neex, def ci yëpp, bomb ko ba mu baax. Yëpp lay àndal, raisin, haricot blanc, diwu ñor, yëpp lay àndal, bomb ko ba mu baax rek, sant rek. Daan na gën a kii, waaye bagage yi ren moom dafa yéex trop sax, waaye Yàlla baax na. Waaw, clients yi nag daaw lañu ëpp ren. Ren nag presque clients yi bari dañoo toggul cere, moo tax mu xaw a yéex nii. Waaye clients yi dañ daan ñëw bu baax, heure bi daan na fekk yëpp jeex. Ay clients yi nag ren dañoo xaw a wàññeeku pare, et puis dañoo jënd avant tam xarit bi, genn wàll gi yëpp dañoo jënd dugg, looloo tax mu xaw a yéex. Waaye ren moom daaw a gën a gaaw ren moom. Waaw, ren moom dugg mi xam naa seeraay bee tax daal, dafa cher. Waaw, nawet beeg tooyaay bi, parce que bu tawee genn wàll légumes yi yëpp ay yàqu, ndax ñemewul ndoxu taw bi, looloo tax daal. Waaye bu newul woon loolu moom ci lay gën a lii daal, waaye ndoxu taw bee tax nag. Oignon yaa ngi nii, gisoo lu ci fanaan, boo xëyee day yàqu, parce que tàngaay bee tax.
Fekk la fii ci marché bi, nga yor sa pousse-pousse, nekk jaaykat. Ñu gis nga lal bagage yu yaañ yi, macha Allah, yëpp di dem ci cere, te ku ne xam na ni tey la tam xarit. Nga lal oignon blanc baa ngi nii, poobar baa ngi nii, laaj baa ngi nii, kaani gaa ngi nii. Tam xaritu ren bi, nu ngeen ko dundee?
Waaw, tam xarit gi rek, maa ngi nuyu waa marché bi ñëpp, marché central, waa passage di ko delloo nuyoo bi ñëpp, association Thiès TV, n'est-ce pas? Thiès Info, n'est-ce pas? Waaw, marché central bi tey moom mën naa ni taw bi moo ko daan yàqu, mais Yàlla def na, suñu borom def na taw amu fi ren quoi. Jaay bi jaay nañ ba jeexal, macha Allah. Comme ça, comme ni nga ko daan jaayee rek par rapport ak bu njëkk, da nga daan jaay bi si yàgg taw bi ñëw gàllankoor genre yooyu noonu, mais alors que loolu ren ñu ngi sant Yàlla daal bu baax a baax a baax. Waaw, njaay mi nag moom gis nañ suñu bopp moom, gis nañ suñu.
Maanaam tam xaritu ren bi daal, macha Allah, gis ngeen ci seen.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom nag mu yokk.
Bagage yi nag fu mu toll, est-ce que bagage yi cher na wala accessible na wala?
Waaw, cher na trop moom, parce que mën naa ni grossiste yi quoi, ñun ñoo ñuy jaay, defal ñu facture, xam na, mais cher na trop daal, cher na trop. Li ngay gis nii nii nii, mën naa ne valeur 500 000 la, te koo wax du ko gëm quoi. Saako poobar ma ngi jar 82 500, piment ma ngi jar 3200. Kon yaakaar naa ni bagage cher na trop valeur tey.
N'empêche que client yaa ngi ñëw, ñu ngi jënd et tout.
Waaw, ñu ngi client ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk par rapport ak au début quoi. Isa pour l'instant nii mën naa ni macha Allah daal, suñu xel dal na daal.
Mais bagage quand même daan na gën a yomb que par rapport ak tam xaritu ren bi.
Waaw, daan na gën a yomb moom, parce que mën naa ni daaw haricot blanc bi ma ngi doon jar 20 000, tey ma ngi jar 28 000. Mën naa ni différence am na quoi. Même kaani bi tamit ak laaj bi 11 000 ma ngi koy jar, te ma ngi daan jar 8500 et 8750 yooyu la daan jar. Kon différence am na quoi. Ren daal la gën a xaw ma nu, waaw, moom la gën a seer moom.
Mais client yaa ngi ñëw quand même.
Waaw, client moom mu ngi ñëw, macha Allah. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax, merci.
Soxna si, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay fay.
Soxna si, tey la tam xarit, ñu gis nga def sa lal bu yanj, ñu gis fi ay ñoom navet, carotte, pataas yi yëpp. Bagage yi nu mu demee ak fi tam xarit?
Nu mu demee xanaa seer rek, bagage moom yëpp a seer, waaye fi ñu koy wutee foofu la seere. Waaw, dafa seer trop, te nit ñi fi ne ni dëkk bi amul xaalis. Loolu la, da ngay gis koo xam ne du ñëwee du li muy jënd du ko arrangé, waaye da nga koy boo ko am ñoo xam ne leen di jàppale, jaay leen rek.
Bu tam xaritu ren ak bu daaw, boo ko mënee boo maanaam booy def jàngat bi, ban moo gën a yokk? Ndax ren la gën a yéeg wala gënoon naa yomb wala?
Yéeg, waaw, ren de la gën a yéeg moom. Bagage yëpp a seer ne, lépp a seer moom, dara yombul.
D'accord, mën nañoo xam rek ndugg mi nga lal yan ak yan moo ciy dem ci cere?
Carotte, navet, pataas, yomb, kaani salade, oignon ak tamaate ak lan ak ñaambi, yooyu yëpp mooy dem si cere ji, waaw.
Gis nga teg yomb, xam naa génération bu bees bi ñoom xamuñu yomb. Yomb lan mooy rôle am ci biir cere ji?
Baaxantara la rek, dañ koy def si cere, mun see bañ a ñàkk, moo tax mun see ñàkk, waaw.
D'accord, bagage yi fu mu toll? Comme kilo carotte mu ngi toll ci ñaata?
1200, 1000 francs. Pataas mu ngi toll si 500. Kaani salade day faatu, kaani salade ñaata lay jar? 1200. Oignon 600.
Client yaa ngi ñëw, n'empêche que ñu ngi ñëw di jënd si.
Waaw, ñoo ñëw di jënd si, waaw.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen ziar.
Tey la tam xarit bi, fu waajtaay bi toll?
Ah, ndugg mi cher na, bagage yi cher na, moom kay yéeme na.
Mais client yaa ngi ñëw di jënd si.
Tuuti tuuti rek, ndax ni mu daan demee demeewu ni, ni mu daan mel demeewu ni, ndax xaalis amul, xaalis amul, te yaa ma gën a xam réew mi fi mu toll. Yéeme na daal, yéeme na.
Mais ndugg quand même am na wala manqué na par rapport ak tam xaritu daaw?
Yu ndugg cher na fi mu toll nii, cher na moom. Sac carotte 10,000, 40 000, 45 000, cher na daal.
Yan bagage gën a manqué jamono ji ñu?
Bagage moo gën a manqué, wax dëgg Yàlla. Carotte bi daal cher na, bagage cher na, kaani salade ak yëpp cher na daal, ba ci ceeb ak dawlin sax cher na.
Mais cere ji nu ngeen ko nar a bombee tey?
Ah, dañ koy bomb rek, niñ ko war a bombee rek dinañ ko def ba mu baax, ndax noonu lañ ko daan defee, duñ ci ragal dara daal.
Ingrédients yan ak yan a ciy def?
Yëpp kay, ñoom raisin, ñoom araba, ñëpp duñu bàyyi dara.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ngay jaaykat ndugg fii ci marché bi.
Waaw, may jaay ndugg yi.
Tam xarit, fu waajtaay yi toll?
Waaw, bon, ñu ngi waajal tam xarit bi. Xam nga rek ñu ngi si ndugg yi. Ndugg yi moom fa ne daa cher, ku mel ne carotte beeg ay yeneen yi, ay supame yooyu noonu xaw na cher trop. Waaw, mais ñu ngi sant Yàlla daal. En tout cas liggéey bi daa xaw a taxaw genre yooyu noonu, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais n'empêche que client yaa ngi ñëw di jënd.
Waaw, ñu ngi ñëw nànk-nànk rek, xam nga rek ñu ngi ñëw nànk-nànk rek. Ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Par rapport ak tam xarit bi daaw.
Waaw. Waaw, daaw nag moom xam naa moo gën a neex moom ke ren. Ren moom daanaka ndugg bi daa xaw a cher ak yooyu noonu, yeneen yi yeneen yi, mais xam nga rek ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ngi sant Yàlla.
Mais jaay ngeen léegi ngeen jeexal quand même.
Waaw, léegi ba carotte bi moom lu dee bëreetul, lii moo si des, ay kii ak sopo kii, affaire yooyu noonu daal. Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Waaw, empêché na leen moom franchement, parce que barki démb rek mu ngi fi taw, xam nga rek pour nga marché bi day tooy, pour nga ñëw clients yi su Yàlla bi xiinee sax ñoom duñ mën a ñëw quoi. Ñoom dañuy toog seen kër. Voilà, ñoom si Yàlla bi xiinee rek dañuy jàpp ne day taw genre yoonu du ñëw.